Wa yakfi dana ko doy ma xayri raahinin ànd ak kudul aji tayle ay yaxilla mu wàcc fii ci moom ka xuloo li mën niki wàccu ka nga xam ne rahana tayle na. Ba nga weesu ba ko kooko taylee ab xaaj ci kër ga te taylewu ko lépp lépp, daa fekk kooka mooman lépp lépp. Mu ne woon bu la ci taylee ab xaaj itam du tee lépp kër ga day war a nekk sa loxo. Bi mu toll nag kër gi ñaar mbaa ñett da koo bokk, am ca ku la tayle wàllam nag. Bu la ci kenn taylee wàllam, du ñu sart ne ñoom bokk loon kër ga ñëpp dañuy bàyyi nga yoraale seen wàll ni nga yore wàllu ki la tayle wàllam. Boo téye wàll gañ la tayle rek ànd ak ñi nga xam ne ñoom moom wàll yi ci des mu daal di doy. Ne bu fekkee ne ñaar la woon, mag ak rakk, rakk ji tayle la wàllam, kon ngay ànd ak mag gi rek ngeen yore kër ga, waaye duñu sart ne faaw magam joojee day bàyyi nga yore kër gi lépp lépp ndax lépp ndax li la rakk ji tayle wàllam. Nga ànd ak mag ja ngeen bokk yore kër ga di ko nemmiku, du wàññi dara ci tayle ga nga tayle wàllu googee. Moom lay wax naa wa rahnul juz'i al mushaahi maha xayri raahinin ka an takkoona addaaru bayna isnayni wa yarhana ahaduhuma nasibahu fa yakfi al murtahina an yaxilla mahalla raahini bi an yaxoosa al qadra al murtahana wala yadurruhu jawalaanu yadi shariki maha. War rahnu tayle ga mahboosun lu ñu téye la bi baaqi maa ci aji des yi la nga xam ne waqaxa tàbbi na fii ca moom. Wala yaruddu te du delloo xadrama kem la nga xam ne indafaxa jiñu na, mooy fayu nañ ko ba noppi. Dafa wax ne nag bu la nit lebaloon am loo ko tayle, boo deewoon ba avance ko ca bor ba, ba bor ba xaaj mbaa ba bor bay bëgg a jeex, du teel la nga ko tayle woon lépp moom loolu lay téye ba keroog nga koy fay. Waaye doo mën a wax ne léegi bor bi taxan may tayle fay naa xaaj bi mbaa fay naa ñetti kaar ñi mbaa yooyu, ba kon dañ maa war a delloo ci li ma tayle woon nangam ba mu des lu tolloo li ma fayagut, kenn du ko def moom ba kere ngay fay lépp bor bi rek tayle ga dafay nekk di tayle moom ci lépp. Moom li wax naa yaani anna man rahana mutahaddidan ka siyaabin fi daynin summa qada baxda dayni fa jamiihu siyaabi rahnun fi baaqi dayni walaw kaan wa laysa lahu an yaxuda minha bi qadri ma dafaxahu min ad-dayni. Waaw, nee na mi ngi mel ne tey bu fekkee nañ ko tayle woon ay tiise mu def ay benn benn ñu mën a jàpp ñu mën a tàggale, boo demoon tey ba fay ko xaaju lam la lebaloon, doo mën a wax ne kon nañ xaaj tiise yi nañ ko wàññi ma jël benn xaaj bi ndax fay naa lu tolloog xaaju bor. Wa xaksu masalati annaazimi nag kama law istuxiqa baxdu siyaabi almarhoonati kon fal baaqi minha yakunu rahnan fi jamihi dayn. Nee na safaan bi nag mooy bu fekkoon ne léegi dañ laa tayle woon ci misaal 10 tiise, gannaaw ba nag kenn wax ne man maa moom juróom yi ci yoon ba yoon jox ko ko, koy nee na du tee juróomi tiise ya des moom ngay téye rek mu doonu tayle, waaye doo wax waa ji ne ko faaw nga joxaat ma yeneen juróom ndax 10 tiise nga ma tayle woon te yenn juróom yi am na ko wax ci yoon ba ne moo ko moom ba yoon jox ko ko, te juróom ji des kon du matati bor bi su ci doon fayu. Waaw, koy neen du tee juróom yi ngay mën a téye, kenn du wax kooku ne ko ne la joxaat yeneen juróom yu wecc yooyu. Wa shartu milki rahni sartu moom tayle ga xay si laa yaqahu foofu xam ne du tàbbi insaafuhu ak maanduloom min xaq yi ci àqam am na yi tere ga waqaxa tàbbi na. Nee na bu fekkee ne dangaa sartanteeg waa ji lay tayle ne ko kat buñu àggee ci fayoo ma dama daal di far moom li ma tayle woon benn yoon rek, li may tayle ma di la lebal, buñu àggee ci nga war maa fay te fayoo ma far tayle gi day wel benn yoon. Xam nga li ci ëpp kii tayle yi moom lañ koy jox muy ëpp lam leble, ndax léeg-léeg sax ñu sore loolu ndax kii leb moom day jekkadi, naa nga koy joxe lu foor a foor te li nga koy lebal yow du bari. Boo ko sartlee ne ko nag buñ ci àggee ci délai te fayoo ma day far féetewoo loolu muy pay gi rek, waaw loolu duñ ko nangu. Bu ñu nangu koy mooy buñ ci àggee léegi te fayu la dañuy jaay loola ci yoon, buñ ko jaayee fay la ca nag bu desee ñu delloo ko ko. Lay wax naa yaani anna nahya waqaa min ash-sharihi ala an yashtarita al murtahinu ala rahini ko in lam tunsifni bi an lam ta'tini bi haqqi ila ajali kaza fa rahnu yakunu milkan lii fi nadiri ma atlubuhu minka fa hada shartun fasidun. Te waa ji moom bu indee bor bi rek moom waaw daal di sañ a jël lam la tayle woon. Demee ba war a jaay lim la tayle woon it ñu koy jaay fay la ca sa bor la ca des ñu delloo ko ko moom mi ko tayle woon, waaye doon rek wel na wel na. Faslu ni ab dog la fi ixtilaafil mutaraahinayni ci wuuteeg ñaari way tayle woon teya. Wal xawlu wax ja xawlu raahinin waxi aji tayle la Ixtilaafi raahinin ci wuuteeg aji tayle murtahinin ak aji tayle woo xay ni rahnin ci jëmmi ak tayle kaana gom nekkoon na na di tayleef ko fi xaqin ci àq. Dafa wax ne bu fekkee ne aji tayle ji aji tayle woo ja mooy ka leble woon yëfam bañ jox ko dara mu tee, fekkee dañoo juyoo ci la kooku génne ne ko lii nga ma tayle woon, waa ji dane ko man la ma la tayle woon du lii, ak génne dara ne ko lii nga ma tayle woon, mu ne ko déedéet man laa la tayle woon du loolu. Kon loolu waa ji jaaxle woon ba leb si jox yëfam tayle ko, kooku la ñuy dégg ay waxam ci sartub in saddaqa ndem dëggal na maqaala ko waxam ja saahidu xaalin seeres xaal la xam nu man di demee. Nee na waaye ji nga xam ne moo tayle woon yëfam bu ne lii di sama tayle yooyu jamono moom la ñuy déglu, fekkee ne léegi seet na mbir ma demee moom lay jox dëgg. Loolu mooy lan nekkoon niki bu nekkee alxaqu àq ja durufoo kemam ba mi a téeméer la, xiimatu rahni te xaymay tayle ga mub di ëtun aji feeñal la dafa mel nag ashrin ñeel fukk. Loolu mi ngi misaaloo ne fekkee ne àq ji nga xam ne moom la waa ji leble ñu tayle ko téeméer, mu génn nag ne moom lañ ma tayle woon, daje weddi ko ne ko du woon lii, day xayma fukk dong lay war a tolloo. Li ci ëpp booy tayle woo, booy laaju tayle da ngay nangu loo xam ne nii ëpp sa bor. Tey ji boo ko doon jaay di ca fayu da nga ciy jaay ba fayu ca ba mu des. Kon nag xam nga ndegam moom lépp la woon na téeméer te lim génn ne moom lañ ma tayle woon xaymay fukk dong la. Waaw, day daal di mel ni kon bu waaja ne la ma ko tayle woon du lii, melal la nga xam ne moom la ko tayle woon te jaadoon teg téeméer bi mu wax. Waaw, day mel ne boo ko seetloo ci saaxir rek xam ne moom la ñu mën a jox dëgg moom waa ji wax mu tayle woon du lii. Ndegam moom téeméer lañ ko lebalan te lii waa ji génne ni moom lañ ma tayle woon fukk dong lay tolloon, loolu saa di laaju tayle doo ko nangu. Wala sara bi wax naa yaani anna raahina wal murtahina iza ixtalafa fi daati rahni yatiya al murtahinu bi shay'in qiimatuhu mi'a dahiya annahu arrahnu qulu arrahinu hada laysa rahni ma rahni qiimatuhu alfun safahu bi wasfin qiimatuhu alfan. Waaw, kon fal qawlu qawlu raahini maxa yaminihi. Anna sha'na fi rahni yakuna fihi wafaa'un liddayni aw asyad ila alqawlu qawlul murtahini walaw kaana maddahahu rahnan yusaawi illa dirhaman waxida al mu'tamadu allazi tajibu bihi alfatwa. Lik moom xam nga ne ku masaa di laaj tayle la ngay laaj nga fay sa bor ko sax léeg-léeg ko déggee aj tayle ja bu mënee waat moom la ñuy fekk si. Moom doy waar nag mooy léegi li muy yenn maanaa ko wuñ ko nañ sukkandikoo mooy tayle woo ja, maanaam ka leble woon yëfam ko jox mu téye ko mu di tayle te fay bor ba lu mu génn rek ne lii lañ ma tayle woon, mu ne ko wax nga dëgg ndax dañ ko wóolu woon moo tax. Naa doonte sax génne ne moom lañ ko tayle woon dërëm la yemal ci xayma, ñu sukkandikoo ay waxam tey tontu koy laaj say boo tontu ko wax jooju. Xawlu wax ja lu man mooy waxi ka nga xam ne raxana tayle na ay yaddahi foofu xam ne dana woote man ka nga xam ne irtaxana tayle woona wala waqti rahni waxtu tayle ga. Maanaam bi yoon lañ juyoo mooy leble woon yëfam daa wax ne waxtu fay gi de jot na, waaye ji leble woon yëfam bañ tayle ko daa wax ne waxtu fay gi jot na diggante woon, waaye joo xam ne moo leb si woon di arrahim ba tayle yëfam ne déedéet seewut. Kon moom mi nga xam ne léegi moo wax ne jotagut diggante woon jotagut te mooy arrahim ñu déglu ay waxam. Na yaani ida ixtalafa al mutarahinaani fi intihaa il ajali wa hadmihi ci ndax dig ba agsi na wala agsiwut. Fal qawlu lirrahini fi hadami xulooli ajali dayni saddaxa ajalan laa yushbihu an yakoon ajalan lid dayni, kooku fa la yusaddaq. Li fekk daal daa wax doo xam ne jaaduwut ci seen diggante, li fekk deful loolu rek ñu nangu ay waxam jàpp ne su wax ak suza safaanub lii wuufiya watoof na ko fa sawbin ci lu mel ne ki malaan xalaqin muy aji ràpp lii tey woote arrahinu aji tayle ja jiddataxu ak beesam. Bu fekkee dañoo wuute ci melo wa aji tayle ji ak tayle woo waa ji mu tayle woon gis ne mbalaan la woon te mii la woon, waaye ñu wuute waaye tey mooy Ne baa ko tayle daa yees te fi mu toll daa màggat, mais ba ma koy tayle ñi dong la màggate woon. Nee na waxi murtahin bi la ñuy déglu, waxi aj tayle woo ji, waaye yi nga xam moom lañ jox mbalaan mi mu téye ko ngir mu leble yëfam, ngir yëfam yem leble, waaye déglu ay waxam dañuy jàpp ne bañ koy tayle mbalaan nii rek la màggate woon. Yaani ida ixtalafa almutarahinaani fi sifatin ka thawbin xalaqin yad arrahinu annahu rahanahu jadidan wa almurtahinu annahu rahanahu bi hadihi sifati. Kon loolu qawlul murtahini xabsu ixtilaafihima fil ajali. Da nga weesu woon nga xam ne raahin ba moomoon dëgg, tey murtahin bee moom dëgg ci lii. Illaa ila xaraja ndare ndeem génn na xammaa walis la nga xam ne yus dana jaadu fii saa ci lii wasaa ak lii, su kon safaan ba laa yustabihu du lant. Nee na way ñu la jiitaloon ne la raahin bee moom wax ja rek loola jaadu, waaye su fekkee ne jaaduwut boo bàyyi ko fa te jox dëgg murtahin ba. Wax léegi nga xam ne murtahin lañ jox dëgg it, bu fekk nga ne loola jaaduwut ba tey seen nangu dëgg ga féetale ko raahin ba, xam ne fee dañ faa jox dëgg raahin, fee ñu jox fa murtag. Moo ne loolu lépp nag li fekk ngay jaadu tey mën a nekk, waaye buñ gisee ne loola jaadu mënta nekk ñu xañ kee ñu waxoon ne jox ko ko jox ko ko ca des. Kon nag defaane moom lay wax naa illaa ida xaraja kullun minhuma ay min arrahini fi masal ajali wal murtahini fi masalati sifati xammaa yushbihu fal xaksu laa yustabihu ay laa yaltabisu bi an yakuna al qawlu lil murtahini fi l ajali wa lil fi sifati. Ay wa fi haasa al axiri waqfatun li anna al mu'tamada allati tajibu bihi al fatwa an al murtahina musaddaqun li amaanatihi. Neen way mujj rek ci ngay dellusiwaat bañ a sukkandikoo li mu wax. Ki tawoon te wax ne mbalaan mi nii la ràppe woon ba ñu koy tayle, kon ni moom lañu jox dëgg. Del mu delluwaat ci ne waaye nag bu fekkee la wax jaaduwut it ku yóbbu jox dëgg ka kee foofu ngay delluwaat ne moom lu yàgg-yàgg moom lañu jox dëgg, moom lu metti metti moom dinaa bu waxee lu jaadu bu waxee lu jaaduwut moom lu metti metti rek moom lañu gëm. Num ne balaa mel ba ma koy tayle rek noonu la ñu gëm. Baabu li ab bunt la fi damaani ci gàddu garante wa maag la nga xam ne yataxallaqu dana aju bi ci moom. Maanaam gàddu mooy bi nga xamee ne kii gàddu na ci aw loosam keneen ñëw yenule ko, nga xam ne moom ak loos wa nga xam ne moo ko gàddu woon wàcc ko sax, waaye am na keneen ñëw yennuwaatle ko ma ko bu fekkee ne fayut man maa lay fay. Sum def na ab daaminu aji gàddu ja bi ci xamiili aji gàddu kadaaka noonu bi saahimi ci saahimi aji warlu waaye mooy aji gàddu wal kaf kafiili. Nee na baat yi nga xam ne mooy firi aji gàddu dafa bari yu mu wax yépp ci la. Alxamil, alzahim, alkafil, des na ci alqabil sax des na ko ci bopp. Sarabina ni anna siyaxa allati tadullu ala damaani kathiratun min xamilun wa kafilun wa xamilun wa saahimun wa qabilun. Fa inna bil wajhi bi an qaala daaminu lazimahu ihdaa damaani inda talabi sarraxa bil maali lazimahu xurumul maali yadfa al madmuunu yusarrih bi shay'in xumila alal maali. Bu fekkee ne dafa leeral ne maa ko gàddu ci alal, maanaam bu fayut maay fay, kon loolu maanul maal la. Jëmm ji laa gàddu nag mooy bu ñu àggee mu war a fay danaa andi jëmm ji moom teew fi sa kanam, waaye mënte nag waaye jëmandi loolu mooy yéen dafa wax ne gàddu naa ko rek waaye leerul ba xam jëmm ji la gàddu wala la gàddu, su boobaa ci fay ko féetale ci ne alal la gàddu, mooy bu kooku fayut moom mooy fay. Beneen gàddu sax ñu koy wax damaanu talab, damaanu bu wuti ko, mooy bu ñu àggee ci waxtoom la war a fay danaa ko seeti fu mu nekk ma xam la ko ne la ma nga béru sàngam nde sax gàddu ko andi na ko seeti bu boobaa rek kem kàttanam bu xamee fu nekk yëgal la ko. Loolu ñetti façon la: damaanul maali, dam ci damaanu talabi. Damaan maaroof bokk na ci njëkk tere ga iqtada sàkku na min axsihi ci jàppam nga bi ci moom ajran genn pay aw xiwa bala genn wott. Dañ koy def ngir yàlla dong, njëkk la koy def rek ngir yàlla, njëkk lu baax dong la. Kon nag doo ko noppi ñu la cay fay dara mbaa ñu la koy wecceele dara. Di nangu nga gàddu kenn ngir koo gàddu la, nga gàddu ko mu gàddu la sax nga lay neexal. Dama dañ koy ci kanam tuuti balaa sori.
Buñ ko mayee tuuti waaye tax mu ne yaa anna damaana min fi'lil ma'ruufi wal ihsaani wa ma dalika fala yanbaxi an yakuna illa lillahi taala faq ma kaana lillahi al ajran ala damaani ka an yadmana saydun xamran li kay yadmanahu xamrun bi an qaala ahuma lil axar adman ni fulaanin wa ana admanuka li fulaanin. Wa mooy lu mel ne sayid gàddu mar xamar tam gàddu ko. Waaw, loolu kon ku nekk da ngaa fayee sa morom gàddu gam ko gàddu, nga ko fay gàddu gam la gàddu. Wal xukka saa mooy bii, maanaam àtteb araam nga wax muy dellu si waat xay surtout man foofu xam ne sartu ka nga xam ne damina gàddu xattan sippi modd moo ni ca lañu gàddu. Waaw, àq ji gàddu gis ka nga xam ne xat domina na ko. Bu fekkee waragut a fay ndax waxtu fay wa daa jot kañ ko bor bi day moom su fayut mu fay. Bu fekkee délai ba agsi na ba noppi ba fay rek war cee des, nga ne ko soo koy ba waxtu sàngam day su fayut loolu moom da moom saa bi wax na wa ida sharata addaaminu ala rabbi an yaxut min almadini shay'an min addayni qabla xululi ajali dayni daaminun wa gaarimun ajal fala yajuut wala al ajal wa qaala da min daynika al madini wa axiruhu kada wa ana daaminun gaarimun fa yajuus. Ci nekk na ci ak bokkaale wastiwaa yamoo fil xadadi ca limba tadaamunu gàddoonte xuf fi fa googu def na fii ci moom an war a dañ rotee ci sunna wala ngir num dikkee bàyyi ko ci ñu baax ña. Loolu borom Xalil andi na ak borom Aqrabul Masalik. Maanaam ne yéen ñaar da ngeen a bokk jënd marchandise te fayu leen sa mën ngeen a bokk gàddu xante, kenn ku nekk gàddu sa morom, nga xam ne lii yéen ñaar gàddu ca ba weer wi dee ngeen ko war a fay. Nga gàddu waa ji nga bokkal jënd mooy itam mu gàddu la, nga xam ne léegi boo fayut moom mu fay, mu fayaale sa wàll. Kenn ku nekk daal léegi bu sa morom fayut bu weer wi dee yow yaa koy fay, yaa gàddu fayal ko. Waaw, loolu ci ruux sax ndax gis ñu njëkk ñi daa kon defe rek ngir li ñu waxoon léegi dong la, kenn sa morom rek man ne kon lañu aaye woon dugg na foofu, waaye dañu wane ne foofu njëkk ñi daa ko def ñu xam ne kon daa aayut. Waaye bu te ne bokkaale gi da ci am ishtiraak, na ngeen bokk misaal jënd dara ci loo xam ne du ngeen ko fay sax ba noppi ak lam lay gàddu lu yem képp. La ngeen jënd da ngeen koo bokk ci digg ba, xam ne njënd ko xaajoo ba te ci digg bi ku ne war a fayu xaaj, kon xam nga ku ne du moroom ñooyam. Su ko jënd yaa moom ñaari xaaj yi boo ko defee ñett, faal moom benn bi, waaye nag itam da nga koo gàddu benn ceer mu gàddu la benn ceer, xam ne yéen a yem lu ngeen gàddoonte. Ni nga koy ëppalee xaaj nga war a fay taxul moom mu gàddu la ñaari xaaj nga gàddul ko benn. Waaw, 400 la, yaa war a fay juróom benn, moom war a fay ñett. Ci léegi da nga koo gàddu 300 rek mu gàddu la 300 yoo xam ne bu yàggee ci war a fay koo ci xam ne fayut sa morom moo la gàddu fayal la. Loolu ba tey bu yemoon kenn nga xam ne léegi da ngeen a jënde 1000 mu jëm weer wu dee ku nekk gàddu sa morom rek ci bu fayut nga fayal ko, yaa gàddu fayal ko ba tey loolu baax na. Wa saxa mu tabarruxaati bàyyi ko ci ñooñ coobarewu ña. Mooy sañ a gàddu kenn day doon koo yoon may na ko mu jekki-jekki jël ci alalam joxe, koo xam jekki-jekki jël ci alal joxe suñ laa gàddu kenn, ndax gàddu day indi fay moo tax. Wasul koo xam ne yum na def na ko aaye ka saw jaati ni ki soxna ya. Ba tey bu koo xam ne sañ naa jël waaye du ci lépp, mën na ko lee kon ca lam sa jël joxe rek ca la mën a gàddoo. Mel ne jigéen dañuy wax ne boo ko si jëkkër ku def alalam ñett benn xaaj ba ca la sañ coobarewu jekki-jekki jël ci joxe, waaye ñaari xaajee moom jëkkëram sañ na ko aaye na ko joxe ndax am na àq ci moom. Jëkkër ji bu dee gàddu mën naa gàddoo ci alalam lu toll ni sulus, bu doon fay du weesu ab sulus, bu dee woon bu war a fay ci du war a weesu sulus alalam, waaye bu sulus rek du ko sañ. Wax naa yaani anna damaana min qabili tabarruxaati, daa bokk ci xew maanaam jël sa alal joxe ci lu dara. Kon fa yasix lisamu mi man laa xajra alayhi mutlaqan fil kathiri wal qalil, koo xam ne yiruñu la maanaam teewuñu laa soppandiku ci sa alal ci genn wet, yow sañ nga doo lu la neex loola bari loola néew. Wala yes xujra alayhi mutlaqan Koo xam ne nañ ko doo soppandiku ci saalal benn yoon ci tëb tëb maye, may ko mënta gàddu kenn ci genn wet, du lu néew du lu bari. Wala misaale kas ma ji noonu, ñoom ñaar sañ ñoo soppandiku ci alal maye, kon nag mënuñoo gàddu kenn. Wa yasixu mimman xira alayhi fil kasiri dunal qalili ka zawjati fa yasixu addamaanu minhuma yuwaasi sulusa maali fa aqal la. Waaw, nee nga xam ne nee na aaye maye ci wet, dañ sañ a maye ci wet. Waaw, moom la misaale ku tawat tawati faatu soxna, ñoo ñaar rek lañ sañ a soppandiku. Kon sañ lu tolloog seen sulus alal, waaye lu ko ëpp rek sañ caa def. Waxoo moom gàddu nag jaarin aji bi wacc ci jëmm aw maali wala ci alal junjën nañ ko, waaye mënees naa gàddu mooy bu wax danaa ko wëri fu mu nekk ma andi ko bu soobee Yàlla. Du alal nag mooy bu fekkee ni fayut man ma fay, loolu li nekk nekk. Waaw, des na benn sax damaanu talab, mooy buñ ci àggee dinaa ko wëri fu mu nekk ma xala ko, du ma dinaa ko indi waaye dinaa la xamal fa mu nekk moo ko xamee te duma ci gàttal la. Wax naa yaa ni anna damaana aqsaamuhu salaasatun damaanu wajhin wa damaanu talabin wa damaanu maalin. Fan yaltazima bi ihdaaril madini waqta xuloolil ajali ladaa rabbihi awil mahalli altarati xuduruhu fiihi. Gàddu jëm ne ko danaa andi waa ji nga lebal ci waxtu wañ waree, danaa ko indi ba fi yow mbaa béréb ban waxante. Kooku nag almaala in lam yuhdirhu, su boobaa nag boo andiwul jëmm ji daal di gàddu alal, kon daal di war a fay. Wa bi nag an yaltazima bi talabihi wa ta'yini mahallihi allati huwa fihi. Moom itam fa in lam aslan aw qassara fi talab aw harrabahu wala dawloo ko xarimal maala. Nee na gàddu wuti ko moom mooy nga ne danaa ko wuti nekk. Kooku na nee na bu Yàlla dogalee ko wuti sax na mu ko digee woon, mbaa daa gàttal lu ci wut ga, mbaa moo ne ko dawal, ndax kat waxtu fay la mën a ñàkk wane fi nga nekk, kon demal bu kenn du xam foo nekk, su boobaa ba tey wut. Wa bari nag an yaltasima bi adaa il maali fa yalsamuhu adaa inda xuloolil ajali in kaana al madinu iban aw xaadiran wala shay'an lahu. Damal maa ne ko lebal ko man maa gàddu bu fayul may fay. Kooku moom nee na bu dee te waa ji nekku fi mbaa mi ngi fi waa yorul dara, waaw kon yow yaay fay. Nde wa amma isaa kaana xaadiran muusiran fal axsu min al madina alal mashhuri. Nee na waaye bu gàddu woon nga ko waaye mi ngi fi te mën naa fay boole ci, demul fenn te mën naa fay. Wax ji gën a wóor mooy moom waaye dis la fay loo. Te ci wuute bu xaw a néew doole moom lay wax naa wal axsu jàpp ga min ko tukkee na ci kooku leboon aw xalal ci xiyaar am na wuute, maanaam te nga gàddu woon ko mi ngi fi te mën naa fay. Wax ji njëkk mooy fay yow jooju wax na sa wax ñaareel bi nag mooy ñu dañ lay tànnloo yow borom bor bi, yow mi leble woon sa yëf, bu la neexee fayu bon, bu la neexee fayu ko gàddu woon loo ci def moom lay li rabbi dayni alxiyaaru fa yaxusu daynahu mimman shaa wala deetu alab birida man ci gërëm ka nga xam ne domi na gàddoof na ko. Mu ne nag mën ndax nit mbaa néew la gàddu lebal nit rek yow di dëgg naa diw danga ko lebal waaye man gàddu dogalee ñu àgg ca te fay la it man maa lay fay. Waaw, loolu ñàkk kooku ñàkk gàddu nga ko, bu ko déggoon du ko neex, yow jubluwoo ci da lu may bëgg baax rek, bu sa yéene rafet na ci rek dara du ci nekk. It ngir def xaj jërul nga naa amaan it ngir xat wi addaa sañes naa xat wi addaa def na fay day nu man borom koo xam ne laa asina diilewut ñu fayal ko ko, ndax nee na jekki fayal bor koo xam ne ñëw la nga fayal ma. Waaw, borom bu mu amee loon boo xam ne njëkk doon ak lu baax nga ci jublu, bëgg ci lépp ak bëgg moom jaanam wàcc rek moo tax nga def ko, nga jekki-jekki fayal waa ji te kee sax joxula ci ndigal nga fayal ma, moom mi leboon sax ñu bor. Lañ ci bañ nag mooy bu fekkee ne kooku day sam noonu bëgg boo ko fayalee bor bi yow féeteeg moom nag am ci moom aw yoon nag, waaw loolu bu ko yoon yëgee dindi, waaye bu ko la amul nga xam ne moom dong nga ci jublu jàmm rek ci xew, kooku dañuy sant rek. Xutu dana rot ak damaanu gàddu ga di as la fii ci yàqu nga xam ne ak damaanu gàddu ga daa aji feeñ la fii ci moom. Nee na diw mi gàddu naa ko ñu topp jëflante ba tax ko gàddu awutu yoon. Waaw, Li nga koy gàddu bor ak njaayante la, ci njaayante googu awutu yoon. Waaw, su bor balaa gàdd la tax nga di ko gàddu aw yoon, waaye la tax nga di ko gàddu bu seeti awutu yoon rek dara warut la ca. Ci wax yi gën a sara wala xtib mooy yaani anna dama tatawaqafu sihhatuhu wa lusumuhu ala ridal madmun, bal mata qaala ana daminun li fulaan ma xalaa aw isa sabata xaamin xalaa fulaanin.